Nikaaxul muxallal mooy nga am jabar fase ko ñetti pase, fase nga ko ñetti yoon. Nga xam ne boo amee jabar fase ko ñetti yoon daganatu la, daf lay xaraam lu dul ba dafa am beneen jëkkër ba tas. Maanaam boo fase sa jabar ñetti fase, day toog iddawu ba iddaam jeex, keneen gis ko bëgg ko takk ko, bu ko takkee nekk ak moom ba fase ko, mu toog iddawu ba iddaam jeex. Bu ko defee boo ko bëggee yow mi ko fase woon ñetti yoon mën nga koo takkiwaat. Ma ne nag loolu nag wax dëgg Yàlla am góor war na caa bañ a mën a bañ a àgg. Ki la leer ne saa woo meree rek ne ko fase naa la, te mu leer na la bu demee nga wéet wala nga toppaat ci ginnaawam di darti darti, kooku bala nga koy wax fase naa la war nga koo seet. Ndax ñetti fase yoo xam ne doyaloo ci moom la koy waral mooy mer ak mën a ñàkk maîtriser sa bopp boo meree. Parce que koo xam ne boo meree rek nag génnal sama kër fase naa la, nga def ko benn yoon mag ñi dox ci mu dellu si, nga defaat ko ñaari yoon mag ñi dox ci mu dellu si, ñetteel ba boo ko defee da ngay ñàkk jabar de. Te yooyu bu ñuy ñëw ci wàllum passé nañ ko leeral. Ñetteel bi moom boo ko defee ñàkk nga jabar, du too ko mën a fayle, te bu iddaw ba iddaam jeex du too ko mën a takkaat lu dul mu am beneen jëkkër ba sëy booba tas ba mu iddaw ba idda ja jeex. Bu fekkee boo ko bëggaatee mu bëgg la te keneen njëkku la fa, bu ko defee nga door koy mën a takk. Coono boobu nag bala muy am, balaa ngay dugg ci passé tabaarakallaahu nga seetaat ko. Ndax dégg naa waaja defoon na ko, fasa soxna si mer rek, fasa soxna si, soxna si jëlee bagaasam ne wël bit wan ko gannaaw, mu xool ko ndeysaan. Laata muy génn kër gi xel mi demaat na ci ndaw si, mu xool ko ne yaa ngi dem de, waaye ndey ndaw kuy gaaw amaat jëkkër ndeysaan, mooy rëccu nga la nga def. Comme nag rëccoo ngi cay am, yenn saa yi daf lay jural ak ñàkk fayda, ngay tendeefal ci këram naan ko xale yi laay seet seek nangam ak i nangam, fekk dara dangaa doyalut ci moom. Kon boog bala ngay fase nit, bala góor bala mu koy def, ak loo mer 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 ak lu la sa jabar mën a def, war ngaa mën a ànd ak maîtrise ba régler seen problème. Fase moom na nekk li nga xam ne mooy li mujj. Même li Yàlla wax ci alquran ne bu nusus amee, bu problème amee, na nga koy régler, fase la mujj a wax. Kon loolu borom kër yépp war nañ ciy bàyyi xel.